Lay ziar.
Fils, ñoo ngi leen di delloo ziar.
Ginnaaw bi ñu la baalu àq di la baal àq, tey lan moo waral sa tànk fii ci mouvement Médina bi tey?
Waaw, di am kontaan lool ci question bi, di wax ne rek li sama tànk moom yomb na, yomb naa tontu. Ku nekk xam na ne tey jii Médina wala dëkk àdduna, ay xale ñooy tax, ñoom ñooy avenir u am réew. Macha Allah, ñu fekk sunu ay doom créé fi benn mouvement boo xam ne 100% Médina. Ay àndu xale kese bu ci mag nekkul rek, war nañu xoolaat ànd boobu. Ànd ay àndu mag tamit kese, bu ay mag ànd te gisuñu ci xale rek, war nañu xoolaat boobu ànd. Mais ñu gis ne dafa di ay xale yu am jom, ay xale yu nanguwul liggéey, xale yoo xam ne maanaam approché leen sax, maanaam dama ciy gis sam bopp bi ma amee at yi ñu am ñoom. Parce que ñëpp xam nañu man bi ma toll ci âge yi, liggéey rek laa gëmoon, dama naan bëre di liggéey. Mais ñu gis ne ñu ngi liggéey, am jom, vraiment di def ay social ci Médina bi, dem ba nag commencé fi am doole joo xam ne macha Allah. Donc amoon réunion tey, ma ñëw di doon déglu, mais bi ma ñëwee ba déglu li ma fi dégg, xam naa ne ku leen jàppale, xale yi dañuy dem.
Waaw, ñu gis tamit Médina, comme ni nga ko waxee sànq, réseaux sociaux bi, ñii ñi ngi far ci camp bi, ñi ngi far ci camp bële, di waxantal bon, te ni nga ko waxee, fii ak 100 ans, 1000 ans, réseau bi du des. Lan nga leen di ñaaxal rek pour ñu nekkaat benn?
Li ma leen di ñaax mooy que àdduna am réew kenn mënu ko tax tabax te amuñu yar ak teggin. Gis nga, yar ak teggin, xale bu ko amul rek, mag ñi duñ la ñemee. Te li xew léegi ci réseaux sociaux yi, il faut que ñu bàyyi ci, xam ne baaxul. Gis nga, as gor kenn du ko saaga, te am na ci yoo xam ne boo ko saaga fii ak 1000 at, saa yoo ko tàppee da nga koy gis, te yooyu rafetul. Xale yi nañu am yar, am teggin. Gis nga li fi nekk tey, képp ku fi nekk tey, yaa xam président de la République nga, yaa xam ministre, loo munti doon, ëllëg da nga fiy jógee. Kon ku leen di topp rek, na nga bàyyi xel ne ñii ma leen topp, na leen topp. Am na politique, ku ne droit am nga droit am de politique, mais na rafet. Parce que fii tey xoolal, koo fi saaga, boo ëlbatikoo di nga gis mbokkam wala di nga gis rakkam. Kon li ñu leen di ñaan rek, ñu amaat retenue, xam ne Médina ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañ tabax Médina ci ay valeur, parce que ñi leen fi jiitu woon, lii am ñii mosu fee am, saagante mosu am, te tendance mu nekk am na fii. Ñoom dañu di gune rek, mais tendance bu ne am na fi Médina, te paaka mosul jóg, saagante mosul am. Kon ngir wàlla war a suuli sunu doom yi fa nekk ñoo nekk di saagan, nañ bàyyi loolu, xam ne ku fi gagné rek tey Médina moo gagné, ku fi gagné rek Médina moo gagné. Donc man message boobu laay lancé, que nañu àndaat doon benn, yëkkatandoo, xàccandoo. Bu ko defee rek, boo lëggee Médina dañ ko dégg fu sore sore, parce que xale yi am nañ yar, am nañ teggin.